Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Dellu saa nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci daayira bi ñuy wax daayira Hizbut Tarqiyyah. Daayira Hizbut Tarqiyyah nag dafa nekk daayira boo xamante ni day symbole bu rëy ci yoonu murit. Ñu indi fii tamit loo xamante ni lu ñëpp rafetlu ci yoon wi la, mooy ci wàllu taxawaay bi nu taxaw ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi, fexe ba di ko jàng njàngin wu leer boo xamante ni njànginu cosaan ya la. Bokk tamit ci seeni doxalin, ñu fexe ba yar seen bopp. Te su ma waxee yar seen bopp, mooy tarbiye seen bopp ba génne ci lépp loo xamante ni luy ngistal la wala luy ndéggtal. Yooyu nag dafa baax ci jëf. Ñu bokk ci tamit ñu defar seeni jëmm ba ku leen xool bëgg leen, defar seeni melo, defar seeni njaboot yi tamit, muy njaboot gu jigéen gi, yar leen ci yarub lislaam boo xamante ni tey buñ la ne woon génneel ma 20 jigéen wala 40 jigéen yoo xamante ni ku ci nekk da nga sol na la lislaam sololoo woon, jàpp naa ne seen mbooloo ma ku ca dem mën ngaa yor sa loxo rek di wommat ni gëmm di wommat koo jàpp, jàpp naa ne boo ko indee dina doon melawu jigéen ñi ni tagg jigéen. Ñoom nag Yàlla dogal ñu nekk fi, seen jublu yi tamit doonoon jublu goo xamante ni dañuy def rek képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa dañuy mel ni ak ker wala ak kippaar gu nekk ca biir kër ga. Amatuñu fenn soxla, amatuñu fenn tamit loo xamante ni moo di ab xoolin. La leen Sëñ Abdu Lahat waxoon ne leen fépp fu Sëriñ Tuubaa xëyee na ngeen fa gontoo, mooy yéen seen mbir yépp mi nga aju ci kër Sëñ Tuubaa. Képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa daal, moom ngeen di déglu, moo leen di digal, moo leen di tere. Na ngeen fa demi tamit. Bokk tamit seeni defiliin ak seenu ñeme joxe àddiya ak seen ñeme liggéeyal Sëñ Tuubaa, du nu ci sonn, du nu ci noppalu. Loolu di doxin woo xamante ni doo ko mën a méngaleeg lu dul doxinu saxaaba ya. Saxaaba yi rek ñoo doon doxee doxin woowu. Te Sëñ Tuubaa mi sunu sëriñ dafa waxoon ne na ngeen def saxaaba yi ñooy seen baay ci lislaam, na ngeen def seen ñooy seen baay ci lislaam. Day mel ni ñoom, man damay wax ne daanaka di jàngal kenn seeni xasida wala liggéeyal kenn ku dut ki toog ki paaruk Sëñ Tuubaa wala jataayu Sëñ Tuubaa, day mel ni dangay wax ne da leen a daa xaw a jomb. Te noonu it day doon seenu doxin. Ñoom benn bët lañ yoroon, ñu ngi koy xool ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, te loola ñëpp dañ cee ànd ak ñoom, rafetlu ko, ànd ceeg ñoom. Gis nañ nag jamono yu mujj yi xañ na seeni doxin, doo wax sax ne kii ne, waaye gis nga ne fu nekk ña nga fay wër di jàngi wala di dem. Loolu nag seen doxinu bopp la, xañ na ñoo xam, waaye daal doxin wi leen nit ñi xamee woon mooy wii. Waaye mel ni nanu ma baal, mel ni am Fàllu Njaay fu ne nga bëgg faa nekk di jàngi wala ku nekk di sa kii. Te it dana wax ne ab buur jaam su bëggee noppalu day am benn buur, waaye kii ne ko xëyal taxani, kii ne rootil, loolu mën naa jaaxal ab jaam. Yàlla dogal ñu nekk fi nag ba ginnaaw ba ñu dem ci jamonoy Sëñ Saaliwu, ñu mujj am ay liy dox ci kër yépp di dox ci seen kër googu, muy ñaari xaaj. Ñii tudde seen bopp Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, ñii di Hizbut Tarqiyyah Asalem. Loola ci jamonoy Sëñ Saaliwu ñu nekk ci, ku ci nekk nag mujj beru fa nga nekk di liggéeyal sëñ bi. Te it wax da Yàlla mu doon doonu kii, waaye nag teewul kenn soppiwut seeni tur. Ñoom soppiwunu seeni tur ci Hizbut Tarqiyyah nangam la ñële soppi, ñoom ñëpp Hizbut Tarqiyyah lan tudd. Seenu melo yi tamit, muy doxin wi ak colin wi, koo ci gis boo ko xamut ca kuréel bële doo xam ban kuréel la ci bokk, ndax benn doxin dong la. Mooy doxin wu yiw la, doxin sol gu kii la, day mel ni ab armée la rek. Ku bokk ci camp bi, koo xamante ni saa boo gisee mu sol ni Doo xam ban camp la nekk, waaye di nga xam ne kii dafa bokk ci ñi nga xam ne ñooy soldaar yi. Ñoom nag ñu defoon seen bopp soldaaru lislaam. Loolu it bi mu amee, gis ngeen ne at yii paase, Cheikh Mamadul Muntaxa def na ci jëf joo xamante ni ñëpp taxaw ànd ceeg moom, mu neex sedd xol lool. Ndax kilifa li koy noppal mooy njaboot gu doon benn, waaye njaboot gu tasaaroo neexul ci kilifa. Genn kilifa bëgg ko ci sa kër, amul genn kilifa gu bëgg sa kër njaboot gi tasaaroo. Sëriñ bi woo leen ne leen bi Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos di siyaara, mu woo Youssou Diop may responsable daa Hizbut Tarqiyyah Asalem, ne ko dama bëgg ngeen ànd doon benn, ndax gis naa ne benn rek ngeen war a mën a doon, ndax ki ngeen di liggéeyal kenn la, li ngeen di def lenn la, kon war ngeen a mën a boole seen jëmm yi mu doon lenn. Loola Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos am ci mbégte, Hizbut Tarqiyyah Asalem moom it bég ci, ñi koy dégg tey murit yi tamit seen xol sedd ci lool lool lool, ba di leen ci ñaanal, di leen ci conseil. Loola nag gis na ne at yi yëpp wala at mi yëpp doxal nañ ko, ànd nañ màggal, ànd nañ gàmmu, ànd nañ daaw jàng xasida kër sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi ci fulk bi ñuy def fii. Waaye boo seetloo ren jii nag, da ngay seet ne loola wax dëgg Yàlla dafa mel ni nduxuma nga cay duggaat, cata nga cay amaat lu mu cay saytaane nga cay liggéeyaat liggéey bu rëy boo xam ne ku teelu te femm wala nga teel koo artu, fa muy mujj mën naa bañ a neex ñëpp, mën naa bañ a neex ñëpp. Ndax bu nu xoolee Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos day mel ni jàngunu ren ci kii bi nga xam ne moo di fulk bi ñuy def kër Sëñ Tuubaa gi. Loolu nag li muy jur, gis nga tàqalikoo dafa bona bon ba nga xam ne kiimaan la, kiimaan la. Ku jàpp ne mënta néewal dara wala mënta lor dara, loolu da ngaa xamul li ci tàqalikoo. Tàqalikoo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu bañoon la ci ay jullit, daa wax ne ñett sax bu nu àndee na kenn jiite. Ñu dem ba boo xooloon tey tàqalikoo gu jëkk ga, nga xam ne 23 at daana xaw na koo mat. Sëñ Saaliw moom Yàlla da ko binde woon moo xamante ni mbooloo moom daanaka daw ci jéem a defar ak yooyu, ndax mbooloo moo xam ñoo jikki-jikki ñëw sooy ci say tànk ne la ñoo ngi nii, ñooñu bu nu amee problème ñu rek ñoo ko mën a lijjanti seen bopp, nan dem waxtaanaat ba noon benn ñëw say suwaat fi nii say. Waaye boo ko lijjantee, boo nee nii la ne nangam, mën naa am mbooloo ma lu ci bari ñenn ñi gise neen. Waaye sëñ Saliou da leen daan bàyyi ne nu ngeen def rek ba juboo ba nekk benn, loolu ànd naa ci. Loolu yàgg ba ginnaaw bi sëñ Muntaxa woo leen ngir ñu nekk benn. Ñoom it ku nekk jël say engagement responsable li ba nekk fële di Yuusu jël responsabilité am, ña nekk ca Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos jël seeni responsabilité, ne ñoom fas yéene noonu lii leen sëriñ bi digal dinañ ko ànd jëmmal ko, danañ ko ànd def ko benn. Ñii di dem ca daara jee, ñii di dem fee, ñuy fekkente, ku ci nekk di yëkkati say kàddu di wane ne bennoo gi rek mooy li leen ñor, ndigalul sëriñ bi daal leen bëgg loolu ñu amal ko. Bu ñu demee ba jamono nag ñu dikkaat bëgg a yooyu amaat, lu nu joteeg lan moo xew ak lan a tax ñu kii, loolu suñu yoon nekku ci, xamuñu ko, lijjanti ko. Teqalikoo gi rek la ñuy lijjanti ne xam ne dara waru koo jar. Ñaar ñu bokk ne dañoo jëm ci Yàlla, wax dëgg Yàlla war na noo mën a ànd ñoom ñaar dimbalante te ànd dem ci Yàlla, ni ko sëñ Saliou waxee woon. Bu fekkee noonu rek la ne duma dem bàyyi leen mukk, dama leen di jiitu ngeen topp sama ginnaaw, su ma demee gisuma leen damay taxaw xaar leen, su ma leen xaaree gis ngeen wàññi ko dama leen di jiital. Loolu bu fekkee méthode boobu ku nekk amee na noonu yéene ne man du ma dem bàyyi sama moroom, damay fexe xaar ko, damay àndandoo ak moom, yaakaar naa. Waaye bu ci àdduna amee aw yoon rek, seytaane te mooy àdduna. Àdduna moom ñaar yin ci gën a gis fi ñu toll mooy matière bii am, muy matériel diggante ay oto, kër yu rafet, ay soxna. Yooyu fu mu xas dugg, xol bu mu xas boof, xamal ne xol boobu gañe na ko. Mi ngi mel ni góomu ngal, góom yooyu nga xam ne góomi robaal nekk ci sa tànk, lii tax ngeen mucc ngeen mën a tàggoo mooy nga dagg ko rek sànni. Waaye feek mu ngi ci sa biir tànk nga naa danga koy faj, du wér, du wér. Bis bu nekk àddina di la gën a won ay melo, di la gën a won ay rafet rafet, di la ko gën a xëcc ci sa xol. Loolu nag damay jàpp ne moo dugg ci biir rek. Àddunaa ca nekk, ay kër, ay oto, ay nangam, ay baat, ay nangam, yooyu amul njariñ, amul njariñ. Te wax dëgg Yàlla yéen ku leen gën a xam sëriñ bii, te sëriñ bi li tax mu boolewaat leen la mu doon ne ca waajuram rek, islaaxu saatil bay ni mooy ab liggéeyam. Sëñ Basiiru koo ko xam ne loolu moo doon yéwénal mbiru nit ñi ba nu nekk benn, loolu moo doonoon. Am na ko baax ku daan wax ne sëñ Modou Moussa nee na leen feeg yéen a ngi doon benn, Bu ngeen di tàqal li ma leen war a jox ngeen séddoo ko, mi ngi nii. Feeg yéen doon ngeen, yéen a ngi tàqali ko, duma leen ko jox, waaye feeg yéen a ngi doon benn, ma jox leen ko. Loolu nag ab force la. Boo xoolee tàqali ko, xoolal ko mel ni Lamine Sey li mënoon a jàng ci xasida ak ni ko nit ñi bëgg woon, lu ko jural lim nekk. Tàqalikoo rek a tax kenn déggatu turam, kenn déggatu ko daanaka, te dara waralu ko lu tàqalikoo. Tàqalikoo day néewal doole, day yàq pas-pas, day yàq mbir. Te xam leen ni li ngeen yor mbirum sëriñ bi la, mbirum sëriñ bi la. Engagement bi ngeen am, teraanga ji leen Sëñ Muntaxaa defal, jël lu toll ni këru xasida gële jox leen ko, te booba ay junni junni nit a ngi fi yoo xam ne ku ci nekk yaa ngi doon xalaat mu jox la ko, mu defal leen teraanga ji. Te teraanga ji bi mu leen koy defal, dafa woo ay mbokkam yépp ne liggéey bii nag gaaral leen ko ba ñëpp ku nekk ne lii de yàlla nay doon man, yàlla naa ko, yàlla naa ko, yàlla naa ko, yàlla nay man, yàlla nan ma ko jox. Seydina Omar, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog benn bis mu ne suba dinaa jox drapeau bi koo xamante ni dana bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko ak yonanteem bëgg ko, xarit te bëgg la. Yaakaar naa ne Seydina Omar nee na mosuma njëkkante benn yiw lu dul bis boobu laa mas a njëkkante aw yiw. Ma ne ah, lii de yàlla na. Nee na ñun ñëpp biñ toogee suba gi danoo xëy ku nekk di yuqamtiku naa yàlla nay doon man. Nee na Sey yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ana Seydina Aliou? Ñu ne ko Aliou dafa wànneen ba mënta. Mu ne nan ma ko jëlal. Bi Aliou dikkee mënta gis sax. Yonent bi daan ne ko Aliou loolu daal? Mu ne ko damaa wànneen. Yonent bi ñaan bët yi tane. Mu ne joxal leen ma jaasi ji ak drapeau bi Seydina Aliou. Seydina Aliou dafa bég ba ne ko su ma demee nan laay def, damay àgg rek sama jaasi yi dal wala déet? Mu ne ko déedéet, boo demee woo leen ci tawxiid, suñ la wuyoo nga xam nga woo leen ci ñu génne asaka, wax leen yooyu. Daan ne ko Seydina Aliou, xanaa xamoo ne fexe ba jubal kenn nit rek moo gindi kenn nit moo gën àdduna ak li ci biiram. Te jàpp naa ne yéen teraanga jooju la leen sëriñ bi defal kera bi muy woote di wax esprit, woo ay mbokkam, woo ñëpp, gaaral leen liggéeyub xasida yi, daan ne sama mbokk yéen laa koy àndal, muy sëñ aatu ñoom ak Hizbut Tarqiyyah. Jàpp naa ne bis boobu bis bu ko gën a rëy dootut amati. Yu mel noonu nag sëñ bi ku la koy defal, murit yëpp di leen xool bët boo xamante ni bëtu kii la. Différence yu ndaw yi ak yu ndaw ndawaan yi nga xam ne te yu mel nii tamit dañ ko war a teel a wax, teel koo lijjanti. Problème kenn du ko yar, boo yar problème mu nekk fa beneen dikkaat, nekk fa beneen dikkaat fekk ko fa. Xam leen ne seen daayira bi du parti politique. Parti politique naa ku nekk naa jox ma sama ngato, ngato bi nu ma ciy ameeg yooyu du parti politique. Waaye parti bu doon parti dañuy wax ne parti Yàlla la, parti Serigne Touba la, boo xamante ni ku nekk da ngaa war a xool nan ngay jàppe ci parti bi ba parti bi gën a am doole. Waaye doo nekk ci biir parti bi bëgg ne da ngay rox ngat wala da ngay def loo xamante ni jëf ji. Te yéen da ngeen a galandiiru ci kanamu nit ñi, da ngeen cee galandiiru. Galandiiru mooy bët bu rëy leen ci xool, di leen ci xool xoolin wu rëy. Xoolin wu rëy nag ku koy xool waroo def lu tuuti, nga war a di def waxtu wu nekk ñu lay gis ci lu rëy. Fexe leen ngeen nekk benn. Ñii mën noo nekk fii di jàng ci Touba, ñi la nekk Ndakaaru, ñee nekk fee, te ne benn ngeen bëgg a doon. Ngeen diffusé waat diffusé goo xamante ni ku nekk bu la laajoon lan moo leen diffusé, ku ci nekk sa intérêt bopp ak lu jëm si ci yow rek, waaye lu jëm ci mbooloo mi sax, lu jëmmal mbooloo mi doo ko nag naa man dan maa defut lii, kenn dan maa xañlee, kenn dan maa deflee, kenn dan maa deflee. Yooyu jàpp naa ne Hizbut Tarqiyyah fi mu nekk, jàpp naa ne jigéen sax suñ ko bàyyi woon mën na koo jiite. Li ci sëñ aatu liggéey fu ñu ko bàyyi woon jigéen sax mën na fee jiite. Beneen bi ñu koy tëje mooy ku nekk na dawtal sa xel ci sëñ aatu mi fi nekkoon, anamu dafa liggéeyal sëñ Tuubaa ba wàcc. Ana ñeneen ña ca des, ana sëñ Thierno Ndoye, ana keneen, ana keneen. Te ñun ñëpp noonu la ñuy def, ñi ci bokk ak ñi ci bokkul ñëpp noonu la ñuy def. Kon fii luñ fiy xëccoo ak luñ fiy jéem a wut lu dul liggéeyal sëñ bi amu fi njariñ. Sëñ Tuubaa nag dafa waxoon ne li jar ci àdduna rawante mooy wax lem bi annama tafaawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Mbokk yi, joxantewaat leen, na ku nekk raxasaat jëmm li ciy nekk. Dafa mel ne moteur yi dafay paan, na ku nekk xool li nga paan le ci sa moteur nga génne ko, sensé ko, sensé ko, nettoyé ko. Bu dee da nga war a soppi, sànni ko, nga génne ko, sensé ko, defaat ci dara. Moteur fekk lu paan a ngi ci biir du dox, oto bi du daw na mu bëgg mu dawee ne. Seet leen li paan ci moteur yi, ku ci nekk vérifier lan nga paan le, lan moo paan ci sa moteur, nga génne ko, sensé ko. Bu ko defee ngeen ànd dox doxin wu rafet. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ak. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV.
Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.